Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dem ci Wally Ballago Seck ak ñaari soirée yi mu génn. Benn bi mooy bi mu mujjee def bi dîner de gala bu Fojeka bi, Thione Ballago Seck moo ko daan tëgg, ànd ci ak moom. Mais bi yoon nag, ndeysaan, bi mooy premier dîner de gala boo xam ne def nañ ko ci ginnaaw Thione. Ñu gis ne Wally rendre na ko ci hommage, jëlaat ay wayam way ko, muy lu daw yaram loo xam ne def na ko comme ni mu ko daan defee, fàttali ko waat Papa Thione, yëngalaat ko ba nit ñi gestuwaat Papa Thione, donte ni Papa Thione moom jamono ji mooy def buzz ci TikTok bi. Wayam yi mooy dundaat, puisque nit ñi ñu ngi koy soog a consommer. Dafa mel ni mu ngi soog a way te wayam yooyu mooy dund ba léegi. Lan ngay kii ci loolu?
Waaw. Ndeysaan, may jaalewaat famille Thione Seck yëpp. Di wax suñu yaay Mama Diaga, di ko wax massa, Yàlla na ko Yàlla gën a may xolu muñ, ndax jeeg la, jeegu sëykat la, jigéen bu mën a muñ la, jigéen bu am jom la, jigéen bu bëgg njaboot la it. Ma koy wax rek, Yàlla na Yàlla yokk leeru Papa Thione fa la mu tëdd ci suuf Yoof. Waaye Sénégal, li ma ci metti rek, man Amadou, xaw ma nan Foseka, Amadou Diagne Foseka.
Waaw.
Man dama koy gërëm di ko sant. Parce que lii mooy kóllëre, lii mooy xarit, lii mooy àndandoo, lii mooy jàpp nit te Yàlla tax. Man lii laa gëm. Man gëwuma booy rendre nit ki hommage, bàyyi ko ba mu dee nga koy soog a rendre hommage. Li mu def nii, bu defoon leneen rek wàcc yoon wi. Li ko war la def. Parce que bu Coon daan tëgg yëf yi, Yàlla suñu borom def lu ko neex ci Coon, jële fi Coon, doomu Coon di waykat, boo jëlee keneen yàq nga ko. Waaye jël doomu Coon, salle bi fees, Foseka nga xam ne fu 3 heures 4 heures musaana jot, nit ñi dañuy ñibbi. Kuy mën a way duñ la xaar, dañuy dem. Waaye keroog dañoo toog ba 5 heures et quelque di xaar Wally Seck. Salle bi fees del.
Ki ñu jël la nag, est-ce que bu nekkutoon ni mu toll nii, est-ce que danañ ko jëlaat?
Non, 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 déggoo, Amadou Diagne Foseka laa la wax, dama ni li ko war la def, dafa delloo buum ca boy boy ga. Lii mooy ànd, lii mooy xarit, lii mooy mbokk, lii mooy bëggante, lii mooy sincérité. Parce que bu jëloon beneen woykat yàq na ko. Li mu def nii mooy li ko war. Mu nekk lu rafet nag, ndaanaan yépp ñëw.
Tubaarkàlla.
Barki Sëñ Tuubaa, mu nekk lu ñëpp rafetlu, ñëpp ko kontaane, ndaanaan yépp fa daje. Amadou Diagne Foseka, suñu papa jooju, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ko mën chaque année. Suñu doom jooju di ko tëgg, suñu rakk ji Wally Seck, suñu xarit di ko tëgg, suñu góor.
Noonu ci écran bi.
Kii moom bàyyil noonu.
Koy Papa Bàyyi Wally.
Jimboor yi ñëwoon.
Waaw, xam nga Thione Seck dafa wax wax ji bu yàgg. Xanaa am la ñu bëri fii coow lee fi nekk, mais dégluwuñ Thione Seck. Dafa ne Ballago, waroon ngaa mën a daan, kenn du la romb te dégluwu la. Kon wax na ko balaa muy dem. Mu ne xam naa ni dinaa xeeb liggéey su boobaa ñu naan amoon naa fi temps. Ba lépp lu ñu yor tàggu nañ loolu. Ba pare Thione Seck demul quoi. Ku jur doom deewoo. Parce que jaan ju ndaway jaan ju mag bu la ci màtt boo gaawul lugg fanaani laaxira. C'est-à-dire lu mu réussir, ñëpp bëgg nañ ko réussir, parce que ku nekk bëgg nga dem sa doom taxaw sa taxawaay ba mu mat sëkk. Parce que Wally tamit, wax dëgg Yàlla, ku taxawul papaam it moom mat na taxawaay bi. Du noonu ki muy wax nii nag ne moo doon jox Thione Seck mu muy tëgg, mu dem ba Thione Seck nekkatu fi, gisatu ko.
Amadou Diagne.
Amadou Diagne mu jël doomu Thione Seck continuer ci moom. Kooku tamit nit ku baax la, parce que bëri na ñoo xam ne boo dëddoo rek leneen la ñuy xool.
Kii li mu wax tamit ne hommage ba nit ki di dund hommage oo ko nekk ba mu jóge fi nga ne da nga koy hommage, kooku tamit doxul. Wax dëgg Yàlla. Ba pare kaay ma wax la dara, waykat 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 dëgg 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 waykat laa wax de, le mot waykat, waxuma kuy wayantu, du dee, œuvre du dee. Parce que Njaga Mbay ak Ablaye Mbuub ak ñoo ñëpp ñu ngi leen di consommer ba léegi. Thione Seck li mu way daf ko dëppale ci Alxuraan, saa boo ko dégloo rek mu yee la.
Ok.
Ba pare Wally Seck nag moom benn affaire rek laa gis ci moom. Man damay gis nit dem ñëw ni Wally moo ma defal lii, Wally moo ma defal lii, Wally moo ma defal lii. Xoola moom ñaanal na boppam. Gis nga nit boo xasee di dund ci àddina sa xol rafet, ñaanal nga sa bopp. Parce que dafa am ku ñëw si yonent ne ko dama bëgg nga xoolal ma ba xam jullit laa. Yonent bi ne ko xoolal ba xam nit mus naa am dara sa xol ñux ñuxi, su mësee ñux ñuxi doo jullit. Te am na ñu xam ne fii lañ nekk duñ ko def, kenn du ko def, mais da koy def di ko defalaate. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Fii mu nekk nii na continuer, na ci nekk, na ko def, na continuer bégale baax gi mu nekk. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla làq fi mu làq boppam.
Amiin.
Parce que nii daal baax na trop.
Man moom ah. Man ndeysaan man damaa am ci moom yërmande.
Wally.
Man moom waaw. Man moom dama koy xool di ko yërëm, dama koy ñeental quoi. Je sais pas, xaw ma lan la nag. Franchement xaw ma lan la, dama koy xool ñeental bu garaaw di am. Des fois day woy sax ma toog di ko xool. Man duma man dew ma Wally pour yëg seenam man. Man dew ma pour yëg seenam man. Damay dem jàkkaar Non, des fois du ma dem pour yëg seenam.
Demoo pour yéeg. Est-ce que nekkul li nga miini sabar?
Non, des fois ma dem toog déglu Wally muy way. Keroog déglu naa ko booy xool sax son boobu nit ñi Wally gars yi génne nañ ko. Dama toog muy way mu ñeental ko sama rangoñ ñi di sotti. Sama may jooy doo ko tey. Dama ko ñeental, loolu ci man la nekk. Xaw ma lan la nag.
Sa xol a rafet Sa xol.
Waaw, dama ko yërëm quoi. Yërmande buy jóge ci man la di dem ci moom. Te xaw ma lu waral loolu nag.
Ginnaaw gi.
Billaahi damay toog rek. Day tëgg ma toog rek wala ma taxaw fi ma taxaw rek. Barki sëñ Fallou. Jàkkaarloog moom di ko xool rek. Di ko xool rek. Ba ay dernier morceau may soog a jóg di fecc. Natt boobu moo ma dal.
Nday li nga wax dafa rafet parce que léeg-léeg pour nga yërëm nit sax, nit léeg-léeg nit mu war nga ko mën a bañ sax, nga xool li ci ginnaawam nga bëgg ko. Parce que li bootu ci ginnaawam nga xam ne lii kat mënoo ko rek nga bëgg ko. Waaye kii bu paree dinaa ko nettali benn paawu fecckat quoi bu paree.
Ci suuf nga koy def.
Non, ci kaw sax bu leen neexee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.